كفاني القادر والمقتدر ما سوء من الأنعاء الخدر نفى لخير جيت ما ساء كاف كواني كل ما أساء فردت خير الخلق تفريا يدوم إني لأوخل ويب وخديم يسر لي خدير ما تأثر على سوى لي ودا فسر كرمني الكريم والمكرم وخاد لي بشكري المكرم ومتع مساني كالكدي وجلت ركي ما سكوني.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar comme ni ñu ko baaxoo di defee saa yu ne, di jël nuyoo bi ak ziar bi di ko jiital ci Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kullu murid, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te mu ànd ak wér. Dal leen ak jàmm ci seen reportage du jour comme ni ñu ko baaxoo di defee saa yu ne. Waaye mbokk yi, xam ngeen ne jamono ji lu jëm ci wàllum denrée alimentaire yi, prix yi dafa yokku, dafa cher lool. Waaye nag lu ni mel askan wi daal di koy metti lu lool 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 lool. Waaye nag lan moo tax yooyu la denrée alimentaire prix yi daal di yokku ba daal di jaaxal ñi nga xam ne ñooy population bi? Ngir indi ay leeral ci boobu lee laaj, danañu dugg ci biir marché Ocass bu Touba, daal di ci waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy commerçant yi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu googee. Mbokk yi, ci présentation bi ngeen di fas yéene ci ànd ak seen mbokkum taalibe bi Baye Samba Seck. Du ma ci wéet benn yoon, waaye ci caméra bi dinaa ci ànd ak ki nga xam ne mooy Serigne Mountakha Ba. Léegi léegi lay doon ci chaîne bu mag bii di Académie Minane TV, la chaîne leader, la chaîne qui est toujours au service de Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Léegi léegi lay doon.
Tuubaa ngi woote bisu màggal gi, waaju ko man na waaj te ñëw, ndax Sëriñ Tuubaa ku xër la ci gan.
Actuellement nii moom marché bi lépp a cher. Mel na ni moom booy xool da nga naan lépp a cher. Maanaam lu si demee ni ceeb yokku na, diwlin yokku na, suukar yokku na, xeet lépp lu waay di jëfandikoo si wàllum dund moom lépp a cher.
Jamono ji moom amul dara dara loo xamante ne da nga ko laal ci marché bi mu yomb, rawatina ceeb ak diwlin ak suukar. Ñett yooyu daa mel ni moom bul laal bul jege la moom. Seer na seer goo xamante ne wax dëgg Yàlla fépp foo ko takk fu ne rek weesu na ko lool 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 wax dëgg Yàlla.
Ceeb bi moom lu yokk bëri na lool. Waaw, ceeb bi yokku na, diw bi yokku na. Prix yi muy jar moom ak prix yam daan jar wuute na lool. Waaw, même pas soble yomb, soble yombul, pomme de terre yombul.
Parce que diw am bu daan seer ba gën a seer daaw romb 15 000, tey bu demee ba ay 24 000, 23 500, loolu seer na trop. Xam nga ëpp na. Litre bu diw gën ngaa seer 800 francs, 700 daana ko jar, dem ba ay 1300, ay 1300, loolu bari na.
Wax dëgg Yàlla yokk moom bari na lool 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 lool, ndax ku ne xamoon ne saako ceeb moom li mu daan jar lenn kese la daan jar muy ay 13 500, 13 250. Léegi bu ñu demee ba ñuy wax saako ceeb 17 500, kon yaakaar naa xamatuñ fu ñu jëm. Clients yi nga xam ne ñoom dañuy dugg si rek, clients yooyu ndeysaan des fois da nga leen jaay sax, mais da nga mujjee sa yaram dafay mujjee daw, ndax carrément ñëpp dañoo bokk lem. Ndax ku ne xam ne lu ñu mën a dimbali ci loolu état rek moom mënu ci mën a dimbali, ndax suukar saa ngi nii li mu daan jar ay 25 000, ay 26 000 la daan jar, léegi mu ngi dem ba ay 31 000, kenn xamul kon fi ñu koy waxee jee. Diwlin tamit aussi la même chose, ñoom ñëpp ñoo yem. Diwlin mi ngi daan jar ay 13 000, léegi mi ngi dem ba jar ay 24 000, ay 23 000. Wax dëgg Yàlla daal loolu daal ñi ngi wax daal moom sonn nañ ci lool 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 wax dëgg Yàlla moom.
Jigéen ñi dañuy ŋàbb seen dépense ñëw si marché bi, li ñu jënd sax daf leen di jaaxal, ñoom dañuy am problème pour ndugg. Ndax tey bu fekkee dépense bi si nga war a jënd ceeb, diwlin, war see jënd lépp, sa lu nekk yokku na, yokkuluñ la dépense bi, xam nga da ngay am problème.
Clients yi nga xam ne ñoom dañuy dugg si rek, clients yooyu ndeysaan des fois da nga leen jaay sax, mais da nga mujjee sa yaram dafay mujjee daw, ndax carrément ñëpp dañoo bokk lem.
Jaboot moom li ko gënal mooy bagage yu yomb mu mën a dund. Fi mu toll nii ñi nekk ci biir dëkk bi ak néew si, waaye boo demoon ci aneer da nga gis nit ñi coono bi sonn, te loolu lépp yokk gi moo ko waral. Te xam nga néegu doole yi, ki am ba nga xamante ne moom mën naa denc ay bagages am loolu lu mat 2 at bokkut ak ki xam day kaay mu kaayaat. Ki jënd benn saako ak ki jënd 10 saako wala ki jënd 100 saako, kooku bokkuñ.
Seeraay bi daal danoo xamul ci gouvernement bi la, xamal ci ñi koy importer, xamal fan la, waaye wax dëgg daal seeraay bi daal moom métti nañu lool, ndax ne ni ñun mënatunoo jaay sax, parce que loo jënde soo jeexalee jëndaat lu ko ëpp. Te it daanaka mënatunoo jaay, ndax fi mu ne ni client yi defee ne yokk gi ci ñun la, ca du ci ñun.
Wax na ne état bi moo yokk taxi yi ak yooyu, xam commerçant moom du sonn, nit ñee sonn, ndax li mu jënd rek moom lay jaayee, te nit ñi mënuñoo ñàkk a dund, mënuñoo ñàkk a lekk. Te kon tey ndax ma jëndee laaj bi tey 11 000, ku ñëw far foofu su ma tegaat dara bu mën ca am dara.
Man ku may jaay damay rus sax, su ma prix bi ma lay wax damay rus, parce que seer na ca mënuñ ci dara, parce que li nga jënd rek loolu nga mën a jaayee, ndax soo jëndee saaku ceeb 17 250, 17 400 rek nga koy mën a jaayee ndax da nga ciy soxla dara.
Touba dafa am système commercial bu fi nekk boo xamante mooy grossiste amul Touba, parce que ñëpp mën naa ne détaillant lañ. Parce que man mii nga xamante ni su ma doon jënd li may jënd, bu ma doon jënd quantité li ñu ma koy jaayee, su kenn doon jënd benn sac loolu lañ ko koy jaayee. Xam nga kon amul grossiste. Tey peut-être kii bu ŋàbbee sa ñëw yor siwoom ñëw si grossiste bi di dugg, grossiste waru ko ko jaay, mais force da koy jaay par détaillant bi. Comme man li may bu fekkee man damay détaillé comme li may détaillé, kon man ni grossiste amul. Et puis bagage bi mën nañ koo téye tey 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 nga xëy ñu jaayee la ko lii. Suñ la ko jaayoon tey exemple 1000 francs, ngoon jot ñu ne bagage bi kat yokku na si kaw mais ñëwagul, dañuy profité yokk bagage bi ñu yor. Sa force yow di nga ko jënd parce que mënoo ko mën a ñàkk jënd, ndax boo ko jënd doo ko jaay. Noonu la demee. Lii solution daal mooy faaw commerçant yi nga xamante ni ñoo ànd pour liggéey, ñoom maanaam coalition boo xamante ne tey suñ taxawee ah ni nangam ji dañ ko appliqué pour bëgg koo jaay, ñu taxaw lànk ni li mënul nekk. Su boobaa bagage bu taxawee force dañ ko wàññi jaay ko.
Saafara si léegi ñu bàyyi état bu fekkee ne suukar si la, gannaaw benn compagnie moo fi ne di compagnie sucrière, mu amaatee yeneen dana concurrence bi dana tax mu gën a yomb.
Wàññi taxi, su wàññee taxi mu saafaraw, taxi moom su wàññi ko mu saafaraw. Waaye fi ne nii man ni ma ko gisee, maanaam population bi li ñu waroon a am ak gouvernement bi li mu waroon a am lépp, gouvernement bi da ko boole te da ko boole am da ko boole kii, parce que taxi yi mu teg ci askan wi dafa ëpp.
Na wàññi taxi yi, taxi yi moom bu wàññeekoo rek lépp wàññeeku.
Li ñu ñaan daal ci li ñu ñaan daal moo xam li ñu ñaan état mooy ngir Yàlla war a sóoli ñu wàññi dund gi, bu ko defee ñëpp mën a cee jariñoo, ndax ku ne xam ne dañoo jum ci événement bu mag boo xamante ni moom la jullit yëpp di waajal. Kon li ñu ñaan état daal balaa wala ñu àgg ci bis boobu, li nga xam ne ñett yi nga xam ne moom kenn mënut a dem bàyyi ko, muy ceeb ak diwlin ak suukar, ñoo ngi koy ñaan mu dimbali ñu wàññi ñu ko bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Loolu daal ñu ngi ko ci ñaan, bu ko defee mu mën ci dimbale tamit ñi nga xam ne ñooy clients yi ndugg.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ko déggandoo daal di jëm ci prix yi nga xam ne mooy njëgu denrée alimentaire yi nga xam ne mooy ceeb ak diw ak suukar ak yu ni mel. Jamono ji mu daal di yokk ba daal di jaaxal askan wi. Dégg ngeen li nga xam ne noonu la ko commerçant yi daal di waxee, mu daal di nekk lu metti lool. Waaye mbokk yi, ci seen beneen numéro ci seen reportage du jour, danañu jël suñu micro daal di koy dénk ñi nga xam ne ñooy askan wi ngir daal di taataan seen kaddu, taataan seen gis-gis ci li nga xam ne mooy yokkiteeg li nga xam ne mooy denrée alimentaire yi. Mbokk yi, di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp gi saa yu ne ci seen chaîne bu mag bii di Académie Médine TV, comme ni ñu ko baaxoo di waxee, la chaîne leader, la chaîne qui est toujours au service de Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Mbokk yi, di jaajëfal ki nga xam ne mooy Serigne Mountakha ba ci caméra bi ak équipe technique bi muy àndal ba lépp di yemb saa yu ne. Jox leen dig daje ba beneen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
كفاني القادر والمقتدر ما سوء من الأنعاء الخدر نفى لخير جيت ما ساء كاف كواني كل ما أساء فردت خير الخلق تفريا يدوم إني لأوخل ويب وخديم يسر لي خدير ما تأثر على سوى لي ودا فسر كرمني الكريم والمكرم وخاد لي بشكري المكرم ومتع مساني كالكدي وجلت ركي مع سكوني.